Yokkute ndox mi waral jigéen ñi koy jaay ca marché central bu Thiès dajaloo di joytu seen nakar te di xeex soppite njëgum ndox bi ñu daan jëndee 70 dërëm, léegi ñu koy jëndee 140 dërëm.
Bu ñu xëyee ñëw ci marché bi Dóor waar, lan la ñuy def? Jaay ndox. Bu ñu jaayee ndox ba mu naaj, ci la ñuy ndugg pour lu ñu yóbbu seeni kër. Ñu xëy xëy ñu ne ndox yi dafa yokku, te yokk googu ñu yokku ndox mi, ñun gisuñu ci suñu bopp. Ndax li tax mënuñu cee gis suñu bopp mooy tey bu fekkente ni ndox yi dañ ko daan jëndee 400 francs ci usine ba, ñëw di glacé waat di jaay 700, 750. Tey ñu dem ba ndox bi di génnee 700 ci usine ba, borom boutique bi diñu ko jaayee 800, kii glacé diñu jaayee 1000 francs. Ñun tamit ñu daw di dox, léeg-léeg nga dem ba mu yàgg ndox yi bët. Tey su ñaari ndox bëttee, 400 francs ngay am. 400 francs yooyu bu la taxee nga jóge sa kër ñëw, day metti. Ah, bu ñu sañoon nag, comme ñoom ba ñuy kaas ndox mi pour ñu arrêté ko, dañoo ànd ak ñoom mobiliser wu. Bu ñu sañoon ñu nit ñu séddu ñu cër bu toll ni ñu jéem ñu cee sédd ba tax ñu wàññi ndox mi, ba ñu nit buñ ñu xëyee mën cee gis suñu bopp.
Ñenn ci ñoom naan dina metti lool ndax ci seen liggéey bi lañuy suturloo te di ci dimbali seeni njaboot.
Mais dañu yàgg ak ñi ñuy jaay ci frigo bi ba nga xam te ne ñu rusunoo sax dem jënd frigo pour bàyyi leen, ndax yàgg ak ñoom. Ñi ñuy jaay frigo def na ñoom 15 ans mu ñu leen a bàyyi. Yaa may déglu? Ñoom bi ndox mi bi nga xamante ne mag dañu leen nan arrêté ndox mi, dañoo ànd ak ñoom ba ministère Dakar xeex la leen. Affaire bi métti, jour boobu mi ngi tàng, ñu dugg ci oto yi, ñu sonn ba bëgg a dee. Léegi nag dañoo jëlaat toor bu métti bi tegaat na ko ñun ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ban ne dañu arrêté ndox mi, ñu xeex la leen ba mu sotti, ñu jël ndox mi yokk ndox mi na ñun gisuñu suñu bopp, ndax dañuy dawal suñu waa kër, danoo bàyyi njaboot di leen dawal di ñëw ci marché pour nu am sa ndox. Boo jënd 1000 francs mu nekk 1500, nga am ci 100 nga naan ci, nga dajeeg sa mbokk ci marché bi. Am na ñoo xam doo leen mën a jaay ndox, danga leen may ñu naan. Kon ñun lu ñu am, amuñu dara, te ndox bi metti na, naaj bi tàng na. Danoo bëgg nag ñu dawal yërmande, wàññi ndox mi te Yàlla tax ñu wàññil nu ko, def ko buñ ko yokk bi ñun bañuñu ko, comme dañ leen wax texu ni chaque fin du mois ñoom dañ am lu ñu joxe. Bañuñu yokk, mais lu ñu yokk dafa bari. Paquet ndox bu ne teg nañ ci 300, lu daan génne 400 ñu koy jaay 700. Paquet benn sachet ndox bu ne ñu teg ci 300, loolu dafa bari. Nan ñu wàññi ndox mi, dawal yërmande, ndax ñun njaboot rek moo tax ñuy daw, njaboot rek moo tax ñuy jug. Nan ñu dimbali ngir Yàlla, wàññi ndox mi, parce que ñun dem bi ñu jaay ba wàcc, ñu bari dañuy bàyyi, ndax boo jaay versé borom frigo ba, borom frigo ba tamit versé ki koy indi ndox, ndax borom frigo yi ñoom ñoo gën a jooy. Ñun sax ñoo leen tane, ñun ñu am 100, ñoom 200 la ñuy am, te dañuy lakk frigo, dañuy lakk courant, facture yi cher na, courant bi dafa cher. Ñun ñuy jooy sax ñoo tane borom frigo yi. Ah, nañu dimbali, dawal yërmande, wàññi ko. Ñun yaakaar lu dul ndox, ñun ndox mi la ñu am, ñun ndox mi ci la ñuy liggéey. Man 15 ans maa ngi ci ndox di jaay ndox, kon man awma beneen liggéey bu dul ndox. Mais liñ ko teg nii métti na ba ca kanamu Yàlla. Nan dawal yërmande, xam ne ñu njaboot rek moo ñu tax a jóg. Ñun dañoo sonn diggante fan yi moom, sonn nañ lool, amuñu dara, dañoo jaay jaay ba gën a ñuul, jaay doxo doxo ba rab, te amuñu dara ci ndox mi. Nan ko wàññi.
Mel ni njaayum ndox mi lu ràññeeku la ci marché bi, ndax mi ngi tolloog 10 at ak lu teg ñenn ci ñoom di ci yëngu.
Man ndox maa ngi ci def 20 at. Boo ko gisee maa ngi ciy def 21 at ci ren. Daan takk sama guwaana di dugal, di jënd sachet yi di ko dugal. Léegi ñu dem ba yokk ko, ñu woo ñu Dakar, ñu ànd ak ñoom dox ci naaj, dox ci lu metti daal, jàppale leen bañ toll fii. Ñoom ñu wuññee ko, yokk ko 700. Léegi suñu ko jaayee 700, ñun léegi ñun ñu yore frigo yi mënatuñ ko cee am, ñun koy jaay mënatuñ ko cee am. Te ku xëy jaboot, ku ne jaboot nga, ci la ñuy fay sunu jàng doom yi, di ci dimbali daan dimbali suñuy mbokk, di ci def daal lu nu war a def daal, ci lañ ko daan def. Léegi nag mën ngaa xëy ba ngoon jot 6000 francs doo ko jaay. Mën ngaa xëy suba ba ngoon jot mënatoo jaay 6000 francs, te nga ci daan yokk sa dépense, di ci fayal say doom ñuy jàng, di leen ci jëndal ay kaye, di leen ci jox ñuy paas. Boo yoree ñaari xale yor wala ñetti xale, ku xëy di nga ko jox 500 francs mu paas dem jàngi. Ah, loolu nag ñu ko daan jëlee ci ndox mi, loolu mënatuñ ko cee am ci ndox mi. Loolu day metti, loolu day metti lool ci ay jaboot lan moom rek lañ yaakaar. Man ndox moom li ma wax rek, def naa ci 21 at. Man ba ma duggee Thiès ba léegi ci ndox laa nekk. Ca Thiès lee ma def fi 30 at, boobu ba léegi ci ndox laa nekk. Kon ndox man lu ma la ci wax rek am na. Man guwaana ba ndox di jar mbuus 2 dërëm ci laa nekkoon ci ndox, di ko takk, di yanu, di jaayi ba nëgëni ba am ñu ma mën a jaayali, ma wàcc bàyyeeg booy ñuy dem di jaayi. Sonn nan nag, ndax mënatunoo xëy sax jaay 6000 francs, mënatunoo xëy jaay ko. Courant bi seer na, sama facture bee ñëw mu ngi ci 100 000. 100 000 nag nga bëgg koo booleeg ndox mu seer di ko fay, loola day daal di metti. Liggéey bi mbaal moom yàqu na.
Ba tey taxul ñu bàyyeeku, ñu ngi xeex ngir seeni soxla daldi faju.